Ñëwaat nañ tey ci ku jóge amati solo gu daw yaram nag di de, ndax nag am na goro yu sonn ci biir kër gi. Tey ñëwaat nañ ci goro yi nga xam ne, xam nga buñ ne goro ñaari parti la. Ki jur sa jëkkër goro nga koy wax, jeeg bi sëy ci kër gi tam nañ am goro diw la. Donc mère yi nga xam ne ñoo jur seen doom toogoon ci naaj bi ba kër gi fekk leen, très sincèrement sonn nañ trop, ñu ngi leen di mbugal, di leen teg ci ànd bi ak gaz. Am na góor ñoo xam ne itam am nañ nattu ci seeni jabar. Ak góor ñi ma ko sañ a wax itam, sonn nañ torop, seeni jabar sonal na leen, mayuñ leen jàmm, mayuñ leen salaam. Di tey li ñu leen indi nii, ñu la ànd ak Abdou Top mu indi ñu élément bi, nga xool lu métti lu day waar. Waaye nag li ma daan wax rek, kuy waare ku ne war gaynde doo bëri sànkat.
Dëgg la.
Te ku Yàlla sàng doo liw, ndax loo tëradi tëradi say tànk du fekk.
Dëgg la.
Nañ dem xooli élément bi, xool li nga xam ne moom la ndaw si yéene woon gorom pour def ko te Yàlla antuwul.
Démb lan lañ fekkee xale bu jigéen bi si kër gi la dëkk, goro meer bi la. Muy taal kër gi, rawale na bagaasam yëpp, ñun ñu toog fii. Fii la ma fekk ma toog. Ba mu rawalee bagaasam yëpp la taal kër gi, daw dugg fii. Avant maire bi ñuy dem police ak yooyu yëpp, mi ngi rawale bagaas yi. Di dem di yóbbu, yóbbu na yëpp ba mu jeex, soog a taal kër gi. Ay tànkam la ko doon yóbbu, parce que fii ak fii la. Kër gi ak fii la, kër gi yaa salaam. Foofu la rawalee bagaas yi ba mu jeex. Ba mu ko rawalee après, fekk taal na yëpp li muy taal, cuisinière bi, matelas yeeg yëpp, mu tijji feu yi. Yëpp di saxaar, ñëpp génn. Saxaar si moo ñu ko won. Ndaw si moom du nit ku baax. Réew na, yabaate na, c'est pas la première fois muy tànt di def yi mel nii. Amul jàmm. Ñi dëkk si kër gi amuñu jàmm, respecté wu leen, faale wu leen. Chaque 2 jours muy si problème, xeex xuloo, xeex xuloo. Lii moom lu kii bettuñu daal.
Tey ban jàngat nga si am jigéen?
Kii kay xamuñu nit la, xamuñu lu mu doon, parce que jigéen moom acte bi ëpp na si jigéen, rawatina xale bu xonk cur bu ko yàgg sax.
Ah, c'est bizarre, ah. Daw na yaram. Maire bi ñu ngi koy mastawu, di mastawu dëkkandoo yi. Xam nga nee naa lu ne fànn kenn du ko jeex. Ku ñëw ba ci pénc bi, rawatina nga taxaw ci télé ñu lay filmer, nëbboo sa kanam, changé woo sa baat, sonn nga. Te jamono ji nag ku bëgg a dee wéeku. Waaye réew mi da ngay dee ba pare ñu ne diw dee, ñu ne déedéet, deewu day nelaw. Ci réew moom lañ toll. Waaye man Senghor duma ko nangu. Très sincèrement duma ko def yaayi jàmbur, waaye kenn du ko def sama yaay itam. Am naa rakk, am na jabar. Lii dafa ñaaw. Mère bi nag ndeysaan dafa nekk, xam naa genre sama yaay yooyu nga xam ne mooy mère yi nga xam ne dañoo njaboot, dañoo bëgg nit, dañuy daw di làq, di suturaa seen bopp, di nëbbatu nëbbatu nag. Li waajoo nekk amee daan wax naan dañ lay puus, di la puus, di nga puus ba nga sës, ñu ne la ngalañ fa la yegg. Parce que bu demee ba génn ci télé bi wax, génn dem police, ndaw si ku bon la. Xaw ma nag rab la, xaw ma dañ koo liggéey, xaw ma liggéey boppam, xaw ma waree. Même bu ndey gorom moomutoon kër gi sax, amul droit mu di fëgg dënam di ko bàkkoo, ndax ki la jural sa jëkkër. Waa di dina kooku wax dëgg fa Yàlla amoo fayam, ëmb ko 9 weer, mënoon a xëy damm benn baaraam bi wala mu damm benn tànk wala mu patal ko, kon di nga ci jot bay xëccoo ko, defantee ko, yàqante. Ñun jigéen ñi ak ñi ma ko sañ a wax, nañu defaraat suñu toogaay, dugg suñu rokku mën a kan. Gis nga njëriñ loo fekkee àddina, loo ciy daw ba dee, toogal xaar ba xam ne di nga ko muur la wala di nga ko fekkee, parce que lii dafa ñaaw. Moom bu génnee maire bi du ndamam, maire bi génne ko sax moo gën a nekk, moo gën a raisonnable. Ñu ne goro ba génne na gorom, amul problème, parce que mënuñoo dëkk, ñu mënta dëkk duñ nekk. Parce que jàmm fi nga ko mën a amee rek nga mën a nekk. Mais yow ngay sëy si kër, nga ne ko tey sa yaay génn kër gi di saaga waa ji ay ndey. Yow xawma nag maire sa doom ju góor ji fu mu nekk, mais ku ñàkk fayda ko manqué la. Man xale bu góor bu ma ko gisoon dinaa ko ay mbéj, ñetti mbéj ba pare. Moom fu ñu tëjee ndaw si nañ ko tëjaal, ndax man du ma toog takk la ci farataak su ne yar yor la, protéger la, indi la sama biir kër yaay, muy sama kër, ku ko ci munti doon, ku ko ci munti moom, ba pare ngay tim sama ndey di ko saaga ndey. Man di man jeeg bu saaga sama yaay dootoo ko defati. Pour lan loolu mu di ko nangu? Moom moo nangu loolu, waru ko nangu. Waa ji ñàkk na fayda. Mère bi sonn nga, sës nga. Mère, ñu ngi lay ñaanal masta. Bu ma koy tëj dinaa indi conclusion bi ci loolu. Assane, réew mi yëngu na, mu nekk lu histoire bu daw yaram, histoire bu métti, te kenn tegu ko lu dul jigéen ak ñi ma ko sañ wax, jéegi bon ci biir kër gi di sëy, Assane, sonal seen goro yi, teg leen ci ànd. Certes nag am na mère yi doy waar, mère yoo xam ne ay janax bajo lañ, ñu sonal seen goro yi tamit. Mais tam am na mère yoo xam ne sérieux si ñaari camp yépp la. Mais am na mère yoo xam ne tamit dañoo sonn, seeni jabari doom dañuy xëy duñu leen jox ndékki. Assane, lii man dama koo gis, da duñu leen jox ndékki, ñuy toog ci ay mbedd di yalwaan, seen jëkkër yi di yónnee di joxe ay teraanga, mère bi toog ci mbedd yi di yalwaan, duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Man gis naa koo xam ne dañ ko doon tibbal sax, bu ñu ko tibbalee jeeg ba ca kër ga tuur lekk ne ko da ngay wër di ma fenal, di wër di ma duural, doo lekk doo naan. Pour lan? Assane, réew mi yëngu na.
Waaw, am na solo.
Wax nga lépp.
Yaakaar naa ni maam Bambi wax na élément bi lépp, ndax bu fekkee ne dañ siy nekk it wax dëgg Yàlla dañoo baax rek, waaye wax dëgg Yàlla wax na lim si war a wax lépp. Kon daal noonu mu ko waxee rek ni la ko maam Bambi waxee rek ni la daal. Am na solo trop, maam Bambi.
Ade loolu rek.
Non, wër na Yàlla, li mu wax rek moo waxoon it, li mu wax rek laay wax.
Bambi ko rubrique bi yaa ko wax tey.
Joxal El Hadj. Loolu koy def, loolu def sooy moom sooy moom da ko joxal El Hadj.
Waaw, dëgg Yàlla.
Asa, il faut que
Joxal Bambi.
Didi, réew mi yëngu na.
Di li muy ree, li muy ree mais nag moom ak Yàlla rek ko xam.
Waa Didi, réew mi yëngu na, macha Allah. Yow moom maîtriser nga sujet bi bu baax a baax.
Waaw, da koo
dagg. Dama fekkee.
Waaw, maîtriser nga ko. Xam nga yaa yaa ma indi sujet bi de, yaa ma ko jox.
xam naa yow mi wax lépp yow
Jàmbaar.
Donc di kontaan ci liggéey bi, yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax, ah, parce que àddina nii rek la. Ñu bokk teen ñooy laxasoo gaj, ñoo bokk liggéey bi, kenn ku ci nekk luy jëriñ sa morom rek ci lañ nekk, parce que ne on n'est pas là pour damante ou yàqante ou déstabiliser quiconque. Donc ñëwal ci élément bi, noo ko dundee ak noo ko gisee?
Muy noonu.
En tant que jigéen.
En tant que jigéen, baam bi li nga andi amatina solo, mais man dama naan ndaw si dafa réew, ndaw si xamadina, ndaw si yabaate na. Ba pare man li ma gën a gën a gën a métti mooy saaga ndey mi saaga jëkkër ji te goro gi toog. Waa ndaw si lan moo ko dugaloon ci sëy bi? Intérêt la xanaa, parce que bu dem bay génn si mbedd bi naan kër gi damaa bëgg sama goro génn fi ndax sama kër jëkkër la. Yow sa jëkkër mënu judd 97 la jëkkër judd, loolu la mère bi wax. Kon kooku xale la, même pas 25 ans. Fan la liggéeyee lu ko tax ba mu war a moom kër gi? De un, de deux, mère bi ci explication nee na am na benn instant boo xam ne ndaw si taal na gaz bi teg ci ndox mu tàng di ko baxal pour mun a tiital mi. Mais man dama naan mère bi ba tey ndeysaan dafa am ñoo xam ne baam bi Yàlla la leen mooñaale, du ñu nitu histoire, du ñu nitu defante. Même boo am nañu mère yoo xam ne dañoo pànk, boo ñëwee andi rouge, boo ñëwee andi xonk, nga boo ñëwee andi kii ñuul fekk fa kukk, nga andi weex fekk fa tàll. Am na mère yu pànk, am na mère yu bandi, mais Yàlla ndeysaan daf ko boole mère boo xam ne buggul problème. Ndax am na benn témoin boo xam ne moom nee na kaar mu ko ñëwee ndaw si dafa jël nga moo di ay saw sotti ko ci yére mi, mu wax jëkkër ne ko sama jabar def loolu. Gor gi mujj moo ci nekk di maslaa di maslaa ba mu ndaw si dafa mujj génn kër gi te mère baa ko fattoon. Imagine toi loolu. Gis nga tooñ baaxut, soxor tam baaxut, te ndaw si dara jàpp ko, ay rab jàpp ko, pantongalu ko, dafa soxor. Nga boo xasee ba soxor baam bi, sa xol bi dafay ñuul.
Lay dëgg la.
Nit ki munoo koo bëgg bëgg bañ a bañ a bañ a bañ ba un bon jour ñëw rek nga bëgg koo bëgg, munul nekk. Te kii dafa bañ goroom. Li tax mu bañ goroom mooy bëggul jëkkëram. Ndax mënuma concevoir tey nga ne dangaa bëgg sa jëkkër, li la fa andi mooy sëy rek te Yàlla tax, nga jël sa goro bi nga xam moo jur sa jëkkër ak jëkkër nu mu neexee, guddi nu mu lay bégalee, nga war a xool ci loolu wala fonk ndayam wala respecté ndayam, nga ñëw di tong tongal ndayam ba pare di ko andil ay problème. Ba imagine toi nga ne mère bi mu ngi ci biir, moom mu jël porte yi tëj, jël ay bagage am rawle, dëkkandoo yi di ko gis. Am na yoo xam ne dafa ñaaw.
Dëgg la.
Bon, nit ku bon dong moo koy def. Am na ñoo xam ne bon nañ, mais pas à ce point. Mais kii dafa dem ba fu bon yem ca miir ba fa la su toog, day dëkkandoo ñëpp toog, mu jël ay bagage am rawle, foog ne mère baa ngi ci biir kër gi, mu ubbi cuisinière bi, ubbi gaz bi, ubbi lépp daal di kos dem yoonam. Bam bi kooku nan fan lañ ko mën a ban nit lañ ko mën a placer en fait?
Nit ku bon ku yées rek.
Kii ban xeetu bon la bon. Léegi nag man mère bi li mu def noonu la, parce que dem na si yoon, mais dafa yéex a dem si yoon. Parce que genre boo dëkk, man premier jour ba nga ne dafa taal gaz teg tox ca laa jéem a xool say mbir. Man lu ma la bëgg wala lu ma bëgg-bëgg samay doom du tax ma wax la bañ laa wax dëgg. Carrément sa jabar def na lii, munoo koo digérer wala munoo wax sa jabar, munoo wax li nga xam ne moom mooy dëgg, munoo koo yàq li xam mel ni xeme. Man ma yàq ko lu mel ni xeme, bañu ma ci dara ba dem ci yoon nag moom mu génne ko kër li nga wax sànq rek. Moom bu fekkoon moom moo génne mère bi kër gi mooy problème, mais mère bu ko génne kër gi du problème, parce que mère moom moom këram. Moom ban droit la am taxaw ne jëkkëram moom moom kër gi? Te mère bi nee na carrément, xam nga kii magum jëmlu toog si écran yi di fen, nee na carrément turam moo ne ci kër gi, bu ko neexoon sa éliminer jëkkëram, mais defu ko parce que moo ko jur te juru ko moom kese. Kon nañ xoolaat jikko yi, xoolaat toogin bi, xoolaat defaraay ba pare ñu xool li ñu dugal ci sëy. Kii boo xool li ko dugal sëy intérêt la tax kër gaa ko tax a jóg, rey mère bi, jël kër gi, boo moytu ci jëkkaram la dem. Te góor ñi li nga wax sànq dafa am solo, góor ñi dañoo ñàkk fayda. Tam góor ñoo xam ne dañoo ñàkk ñàkk fayda. Am naa dañ leen liggéey, dañ leen liggéey ak liñ leen di ñamal ci néegu guddi moo tax mënuñu wax yéen yi seen jabar pour la ba sa ndey bi nga xam moo la sukk jur ba muy métti yéen la woon, mu taraa sa kër rëdd ñëw fondement tabax dugal la dugal sa jabar. Yow kan nga war a jox cër keneen ku du sa yaay? Dañ xoolaat bam bi, am na yoo xam ne rafetul.
Nañ xoolaat ak ay dëgg oustaz, waaye mère bi tam macha Allah ko am bopp la, xam naa nag xolam la ko Yàlla Xam nga am bopp bi mooy lan?
am na bopp nag wax dëgg.
Parce que ndaw si jàgg na koo jéem a fexeel pour rey ko mu mucc, ndax bi ndaw si waaw Tàngal na ndox bi, waaw.
Tàngal ndox bi pour lan la woon? Ah, pour lan la woon?
Yéen a ko wax.
Waaw.
Loolu la.
Mu mucc.
Kon baax na.
Kon mère bi ku am bopp la, macha Allah.
Te ko sotti.
Moo ko wallu.
Te ko sotti mu mucc.
Non, non.
Maanaam dégg ci vidéo bi.
Tàngal ndox. Du ko xuppee, du ko
Waaw, noo gisee nit tàng waaw, noo gisee nit tàng ndox dafa la Noo gisee nit di tàng, xaaral.
Moo day fayee ko.
Gis nga Modou.
Waaye Modou, may ma daal.
Xaaral, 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 doo fayee ko, xaaral. Assane Besere. Ñu nooy gisee, ah, bu nekkee tàng kon ñu ngi en danger.
La maire bi wax.
Maire bee ko wax de.
Waaye nooy gisee Waaw kay.
Maire bee ko wax
Waaye yem leen ci foofu rek, kii dafa bëggoon rey maire.
Ñun li maire bi wax rek la ñuy wax.
Boo yemee ci li maire bi wax rek.
Parce que bëggoon rey kay.
Waaye tàngal ndox musul nekk objet de crime moom.
Waaw, may ma.
Tàngal ndox. Musul, waaw, parce que boo xëyee fii ku xëy gis sa jabar tàngal ndox.
Doyee ndox dara, teg sa ndox si Ci gaz bi toog di ko xool, di ko xool. Mais au moins Modou, boo tàngalee ndox bi am na loo koy doyee.
Ñii moom Ñii moom bu ñu atte ndaw si, ñii moom bu ñu atte ndaw si.
Mais kii dafa tàngal ndox bi. Modou, kii moom bu ko jëlal paar tey nag, bu ko jëlal paar. Kii mën a tëj kër bugg laa taal nga dee si safara. Kooku bu mën a teg ndox sax.
Didi moom fekkee na ko ndax mi ngi naan tijji na gaz ba bàyyi, tijji na kii ba bàyyi. Didi moom wax dëgg Yàlla ku fekkee mbir mi la.
Moo dee jéem a fayu duñ ko def.
Ah, Bambi.
Xaaral, moo dee jéem a fay duñ ko def.
Ah, Bambi.
Moo day jéem a fayee ko nuñ ko def.
Waaw, ah, ray bi kay boobu jaaxale ray bi.
Di ma coppati, waaye boo ñu coppatee fekk ñu fekk, ndax ñun moom bañ a dugub lañu, bañ a fi bañ a dugub, bañ a dugub jeex na Dakar. Donc li maire bi wax, wax na dëgg, maanaam daf ne ndaw si tànt na koo rey ba sonn, rey nit weesuwul. Maire bi am, moo tax ma ne maire bi am na bopp, parce que am bopp weesuwul moom bi mu njëkkee taal gaz bi ba ndox bi jeex. Yow nag nan ngay taalee gaz, ndox jeex, doo fay gaz bi?
Toog mi toog barki démb taal na gaz këram ba ndox ba jeex, ba ñu woo ko ndox ba jeex te bu woon rey kenn.
Modou, xol
Bu ma pose laajal kii ñu wuy ma.
xel mën Maire bi nee na la carrément moom la ko bëggoon sotti.
Tàngal ndox, waaw d'accord, xam nga loolu fekk nañ ko ba tàyyi. Gis nañ fi ba tàyyi nit sotti ndox mu tàng gorom wala doomu gorom wala. Waaye xaaral, xaaral, musuma gis ku bëgg a rey nit tàngal ndox. Loolu musuma ko gis. Bu dañuy wax ne dëgg dong nag.
Diw
rey nit moom tàngal ndox
Mais da ngay nangu ne bëggoon na koo rey parce que bëggoon koo rey
gis nañ mu soode nit pour yàq nit, gis nañ sax Waaye Didi, ba nga juddoo ba léegi mosoo gis ku bëgg a rey nit tàngal ndox.
bëgg mu ñëw taal néeg bi kër gi. Am na de.
Ah, kon baax na.
Am na de.
Ne ko daal gis nañ ñu tàngal ndox.
Pël Fuuta yàlla xuloo tàngal sombi bi nag da ko bëggoon rey. Ana mu deewul bañ a am.
Modou, bàyyi Didi, bàyyi ñu. Oustaz, si yow laay ñëw. Maire bi macha Allah am na bopp, ndax am bopp weesuwul ndaw si bëgg a kaar rey, jël bakkanam, Yàlla sauvé ko, nekkul ci kër gi. Ndax taal gaz ba ndox jeex te fayoo gaz ba, mooy loolu, mooy na gaz kër gi explosé. Kon ndaw si li mu bëggoon mooy kër gi explosé. Parce que voisine bi ki ñu interviewé, dëkkandoo bi, lu mu wax, nee na ndaw si rawale na ay bagage am, génne ko teg. Mais moom bi muy rawale bagage am dafa jàpp nee na maire baa ngi biir néegam, fekk maire bee ko njëkk a génn, moom dem na. Kon xanaa maire bee ko gën a liggéey nday moom. Oustaz, jigéen ñu bon ñi nekk ci kër yi di mbugal seen yaay jëkkër yi, pour lan la ak lan la ci charia wax? Boo joxe sa xalaat ba pare, lii lan la? Ndax àddina jar na ko, sëy jar na ko, doom jar na ko, wala kër jar na ko? Nit looy xëccu na la jig.
Jërëjëf Adja Bambi, sa kuje gi am na solo. Riche na te neex na te am na solo, waaye di dee wax lépp. Mu mel ni Baye Assane dafa am lu ñu bàyyi te waruñu koo bàyyi, mooy Bambi, kër dañ koy sanc. Kër dañ koy sanc te daa am lu ñu koy sancee. Di wañaan ñëpp, képp ku am sa kër Bambi, na nga fexe ba 7 fan na nga ci jàng 313 ayatul kursi. Bis bu jot nga toog ci diggu kër gi, yow boroom kër gi, soo ko mënul, say doom buñ ko mënee nañ la ko defal, wala taalibe bu la ko defal. 313 ba muy 7 fan. Ñu toog ci benn place jàng ko, nga wut benn butéel Evian, ëf ci ndox, heure ayatul kursi bu daanu ëffal ndox ba muy juróom-ñaar, nga sotti ko ci kër gi. Muy benn. Deuxièmement, soo mënee def kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allah 70 fois ci même place bi, nga wut ndox ëf ko ci, sotti ko ci kër gi, muy ñaar. Moodu, beneen bi ku ne xam na ko, ñu ñi sañ ci kër xam nañ ko def: rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. 7 yoon doy na.
Day tax ba am jabar ju bon.
Premièrement, sant nga kër gi. Premièrement, cinq secret alxuraan nag laa lay wax. Premièrement, sant nga kër gi. Beneen bi, di nga dàq rab ci biir kër gi. Yaa may dégg baam bi? Parce que ndaw si mënuma comprendre. D'accord, des fois
Baal ma, li nga wax nii, maam kër gi wax wala jabar ji, maam ñu ngi si problème jabar ji.
Kër laa la wax, sa kër yow boo ko moom, wala man wala Moodu wala Bambi wala sanc sa kër.
sanc. Da Ñaan
def ci ñaan.
Saafara jabar ju bon ji la ñuy wax nii.
Ci laa nekk de.
Ñëw, dina ñëw.
Ci laa nekk de. Beneen bi, 7 galaas, angle bu nekk gasal benn galaas nga suul ko fa, ñett yi def ko ci diggu kër gi, jàmm rek a fay am. Loolu nag aada la, mag ñee ko santaane ci sancu kër. Waaye bu fekkee dellu si nañu nag ci li nga xam ne moom la Bambi wax, mu teg ko ci taabal ji, ñu ñëpp ñu war koo séddoo.
Ñaari goro dafa am, ñaari goro yu bon. Am na mère yu bon ah.
Waaw, am na.
Mbaa xam nga loolu?
Loolu laa wax.
Il faut nag, il faut tey mère a génn wax. Waaye suba bu fekkente ni sa jabaru doom daa génn wax, àdduna tukki. Am na mère yu bon bon ba raw bon. Xam nga lu ko waral? Dañuy dem ba seen jabar yi, seen jabar yu doom yi, ñoom dañuy kujje ak ñoom.
Waaw.
Dafa am de, Assane. Da ngay gis koo xamante ni naan sama doom la, maa ko jur. Bambi mooy sama yaay. Didi laa takk. Sama yaay day kujje ak Didi. Dina fexe ba man xiirtal ma ci boppam. Lépp lu ma war a joxe, moom laa koy jox.
Loolu wóor na.
Lu ma war a sant, moom laa koy def. Indi problème, maanaam indi problème boo xamante ni mën na am sama diggante ak Didi la. Fi may waxee bam mooy daf ci am ñoo xamante ne nag dañoo yaradiku. Ñi yaradiku nag mooy kaawu mère bi ñi mu indi. Xale bu jigéen mënuloo sëy si ci biir kër. Ñëw ci biir kër war fee jur doom ju baax. War a sàkku sa ngërëmal goro, au contraire yow ngeen da ngay taal sa goro. Xam nga ku taal sa kër goro moom taal nga sa goro.
Dëgg la de.
Kër gi boo ko taalee, est-ce que bëgg nga sa jëkkër? Mais beneen bi, baam bi wax na dëgg. Am na côté boo xam ne Moodu, ñàkk fayda la. Góor day am personnalité. Góor day am fulla. Góor day am fulla. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Bàyyi Assane, kër jigéen du ko diriger, da koy organiser. Mu yaa ngi may déglu?
Bu baax.
Kër jigéen du ko diriger. Kër góor a koy diriger. Waaye kër jigéen moo koy organiser. Am na ñoo xam ni seen faiblesse tax na seeni jabar yab seen yaay. Am na ñoo xam ni bam bi ci seen faiblesse moo tax seeni jabar yab seen yaay. Moo tax l'islam ba mu lay takkloo daf ne la woon Moodu, iza aataakum man tardawna diinu. Moodu, ñun lu ñuy takk taar, man moom laay takk, Assane moom lay takk, yow moom ngay takk. Xale bu jigéen bi na rafet, xale bu jigéen bi na taaru, xale bu jigéen bu yaruwul kenn du ko indi seen kër mu koy jaxase. Am na ñoo xam ni kër yi ñoo ko tas. Da ngay gis koo xam ni dafay yaradikoo, yow doo xam yaradikoo.
Donc mère bi loo koy conseillé ak ndaw si lu def, lu ci sori wax pour ma dem ci Modou?
Non, xam nga ndaw si, c'est très simple ci kawam. Moom li mu def lu ñaaw la. Deful lu rafet, te li ko indi mooy booy tànn da ngay xam kan ngay indi seen kër. Boo tànnee jigéen ju baax, al baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi. Beneen bi mooy sunu yaay, mënuñu ko wax lu dul muñal bambi. Wala tajidanna alladina sabaru bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Nit di nga toll foo xamante ni Yàlla ña muy fay ëllëg mooy ñi nga xam ni dañ leen a teg natt bu méttee métti, ñu jël natt boobu muñ ko. Yaay ji mënuñu ko conseillé dara dul yaay booy, métti na waaye muñal. Wasalaamaaleykum.
Merci beaucoup Oustaz, leer na. Kon ma yaay ba tey ñu ngi lay muñ loo di la ma saw bu baax a baax. Dangaa sonn nag moo tax nga génn wax mère Modou, mère bi sonn na de. Xam nga ki ñëw ba ci pénc.
Grand-mère bi sonn na.
Billaay Assane, bàyyi ba wax ngir
Yàlla. Bàyyi ko wax.
Mère bi sonn na de.
Waaw.
Xam nga ki ne ci dëgg di wax dëgg, boo ñëwee ci kër doo nëbb sa kanam ak sa baat. Danga naan flûte leen ma, xaw ma nu koy tuddee moo yooyu noonu. Nga làqatu di wax li la saf di sos di teg. Mais ki taxaw ci pénc bi génne kanamam génne jëmmam, kooku làqatuwul de. Te lii tamit preuve la de. Mais bi sonn na de, loo gisee lii?
Man de dama bokk ci ñi nga xam ne Youssou Ndour daf ko woyoon ci lees waxul. Bul dégg rek daal di gëm. Wala nga gis rek ne waaw. Mu ne gis dafa war a leer, dégg war a xóot. Nga jàng la ca biir. Du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Benn lay la, benn pàkk la. Gis naa nag kër guñ taal. Ci anam yi ñu ko taalee, enquête moo koy révélé. Waaye dama bëggoon ñu taxaw ci lenn. Maanaam tentative d'assassinat gi ngeen bëgg andi laa bëgg ngeen wax foo leen ko teg.
Ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar ñi.
Waaw.
Yow Modou, yow tey.
Ah, di sama daara.
Man xam nga fan laa ko teg.
Sama daara, bàyyi leen ko.
Fan laa ko teg.
Waaw, tentative.
Man xam nga fan laa ko teg.
Bambi ak moom la. Ñoom ñaar la. Ñoom nañ ko wax.
Man xam nga fan laa ko teg man. Alaaji Modou, man xam nga fan laa ko teg.
Tentative d'assassinat gi ngeen andi laa bëgg ngeen wax foo ko teg.
D'accord, man xam nga fan laa ko teg.
Non, di dafa am fit léegi.
Alaaji Modou.
Di kay yow koo xam ne da ngay togg di ko jox muy lekk.
Man kay di Ah, man day.
Ngay tàngal ndox bu rey ko.
Waa Léegi ki foog ne yaa ngi ci kër gi, mu tëj kër gi, caabi génn ay bagages
Maa wax ji du leer nu trop.
Assane Xam nga Assane Bambi sax garaaw parce que moom da doon laaj rek, mais kii.
taal ko yow.
Xam nga bu doon jéem tentative d'assassinat, bu doon jéem tant man pour man destruction de bien la def. Yoon dafa tere destruction de bien. Léegi nag des fois mën nga bëgg a détruire ay bien ba nit fekk ba ngay taal fekk nit ne fa kooku deewaale, loolu mooy homicide involontaire. Gis nga réew mi
Ay Alaaji, boo nag bàyyi sa tubaab
Waxaar rek. Ah, li ma wax kay, man kay li ma wax nit ñi ñooy àtte rek. Gis nga Bambi.
Waxaar Ne mère Bambi
rek.
Xam nga du ma wax, xam nga du ma wax ci émission bi. Ñu jël sama temps ba pare, ñu ne ma temps bi jeex na.
Parce que yaa yow yaa ji posé question.
Waaw, tontu nga pare, bàyyi ma eggali. Su ma leen posé waatee question ngeen ñëwaat. Maanaam tentative d'assassinat gi ngeen andi laa bëgg ñu jël ko ñu teg ko nele ba pare.
Man ne du ma ko teg.
Problème la bu am ci kër gi. Xale bi sëy si na ci kër gi, xëñ na am na nu mu mel, problème am na. Léegi dañoo war def ay interrogation. Xale bi dafa baaxoon bon, wala dafa bon balaa muy ñëw, wala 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 wala. Oustaz, xam nga suñu société bii nii.
Waaw.
Maanaam dañuy bëgg a def loo xam ne ci jamono bi dafa impossible.
Mooy.
Daanaka bi ñu fa àndee keroog mbiru njël bi, yaay ji joxe dépense ak dëkk bi, daanaka yu mel nii rek la. Dëkk dafa metti. Léegi nag man li ma jàpp mooy xale bi xëy na laaj lay ci biir kër gi. Waa ji xanaa labat na ko. Xanaa waa kër gi xam nañ ko. Takk nañ ko. Bi mu ñëwee ci kër gi naka la comporté woon, naka naka naka.
Waaye Modou, jigéen
Xaaral, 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 Bambi, Bambi, xaaral rek.
Ma ne kuy ut place sax doo
Bu fekk xam nga extrême mun na am. Extrême mun na am, man défendre ma xale bi.
Yow ñoom ñaar ñii.
Moom ngay défendre kay.
Waaw.
Sa doom bu doon war nga ci am yaakaar ci ñoom ñaar.
Xale bi ngay défendre
Non, non, ñii ay jabar, non, non, ñoom mën naa goro ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu baax lañ.
Non, non, ci jàngat bi nga am ci ñoom.
Non, non, dañuy wax ay Non, non, oustaz, bul yóbbu débat bi foofu.
Comme ñoom ñaar ñoo wax.
Ñoom ay jigéen ñu baax lañu. Dañoo am ay, waaw, xaaral, non, non.
Sa gis-gis ñoom ñaar.
Waaw, non.
Oustaz, may ñu jàmm waaye
Sama doom bu doon takk wala man may takk, man bu ma doon takk mën naa takk
May ñu jàmm.
Xam naa la ci li nga laaj.
mën naa takk Didi, xaar rek.
Thème bi rek ci laa ne.
Ñoom ñaar ñëpp seen jikko doy na ma.
Waaw, merci beaucoup Modou.
Maanaam dañuy waxtaan, kàddu yi ñooy woroo, waaye ñoom ñaar ñëpp seen jikko doy na ma.
Mën ngaa goro
Bambi mii nii.
Ndeysaan.
Jëkkëram bonheur am na jabar ju baax.
Waaw, loolu.
Didi mii nii jigéen bu baax la. Ku ko takk di nga am jabar ju baax.
Mais jëkkëram amagul jabar ju baax.
Waaw, defe naa léegi nag waxtaan bi moo andi. Merci Didi, merci Bambi.
Na ma la door.
Waxtaan, waaw, kàddu yi ñooy waroo.
Dañuy waxtaan rek Bambi, yaa teg débat bi tey. Bul
Waaw, bàyyi leen ma wax rek ngir Yàlla nag.
Bàyyi ko mu yeggal.
Kàddu yi mooy waroo.
Waaw.
Léegi ñoom fi ñu taxaw laa bëgg, c'est-à-dire que ñoom dañoo sentimental, ñu topp maire yi. Man nag damay taxaw ci digg bi.
Waaw.
Tey xale bi xëy na mu ngi ci loxo yoon. Xëy na bu ñu defee enquête, xëy na après bu ñu ñëwaat def beneen émission dina gën a leer.
Waaw.
Waaye li ma jàpp mooy dañoo décrire xale bi nit ko, parce que attends, ni ñu décrire xale bi ni mu mel nii. Ah non, non, kenn du dëkk xale bu mel noonu ci biir kër. Doo xaaroon taal kër gi. Léegi nag ñu jël man nag ndaw si nekk à côté ki taxaw noonu di seede, kooku gën a ñeme Yàlla ñëpp. Gis nga réew mi dañuy wax non bi dégg nga ko.
Ay Allah, bu dee xam nag yow yaa Assane numéro 2 léegi.
Attention Modou.
Nu mu ñemee Yàlla.
Xaaral,
moom mu ngi toog buntu këram, ndaw si di ko romb di raw ay bagage.
Xaaral ma la.
Ngeen dafa ñeme Yàlla, moom li gis la wax.
Gis nga Didi mii wax rek waxi sombi boobu ñu tuuroon pël Fuuta bi.
Waaw.
Gis nga mère ba toog di nettali, ku ñeme Yàlla ak yow tamit boo xam ne li ngay wax.
Mu fent ko.
Waaw, c'est-à-dire que gis nga suñu kër yi, suñu kër yi.
Dañ ko war a régler rek.
Am na goro yu baax, am na jabar yu bon. Maanaam société moo bindoo noonu. Des fois ñooñu sax duñ baax, dañuy ñëw ci benn atmosphère boo xam ne dañuy bëgg a taxaw à la défense wala nangam. Nañu xaar ba famille xale bi génn. Xale bi li ma wax foofu laay tëj, du ma wax dëgg fa lii moom du ma ci sori ndax enquête lay xaar. Maire bi taxaw di wax ku ñeme Yàlla la, c'est dëkkandoo bi ku ñeme Yàlla la. Non, xam nga man dama bëggoon ñu wax ma xale bi ñaata at la fa sëy, est-ce que am na fa ay doom?
Waaw, ñu topp loolu.
Est-ce que parce que waxaar rek, parce que ni ñu décrire xale bii nii, maire bi moom kër gi.
Waaw, bon daa aaju durée de
Am na doom yu bari. Kon c'est-à-dire que dañoo dëkk en famille, doom ji dafa am jabaram andi ko ci biir kër gi. Nit ñàkkul fayda ba ñàkk fayda ba ñàkk fayda. Wàllu yaan jóge ci àll bi ñëw bëgg la fekk sa biir kër, bëgg ko diriger ba bëgg la cee rey, bu di tàngal ndox pour rey la, nga di ko nga taxaw naa da ngay.
Mais moo tax mu génn.
Écoutez, non, xaaral.
Léegi thème bi Thème bi kan moo ko fi indi?
dafa taal kër gi soog a génn. Taal kër gi soog. Léegi nag nañ bàyyi enquête bi dem, mais daal dëkkandoo yi nañu maandu. Gis nga maire bi taxaw, maire bi seet daa gën, maire bi am na lu ko métti, wax na ko, amul problème. Yoon saisir na dossier bi. Taal kër gi jaaduwut. Taal kër gi jaaduwut. Waaye bu ñu enflammé affaire bi, gis nga, wax dëgg fa Yàlla.
Mais dañ ko war a enflammé.
Non,
parce que li mu def dafa rëy, taal kër.
Li nga wax dafa Am ginnaaw jurul benn doom boobu.
foog ñu nit taal.
C'est-à-dire que xam nga
yeneen doom yi dañ seet ñuy saaga seen yaay, seen yoon.
Voilà, vraiment c'est que wax
tamit il faut ngeen ne ko tax ngay saaga sama yaay.
Ba may incouragé.
Bu jëkkër ji amul fulla, yeneen doom yi am nañ Non, Muudu laa de, li Muudu wax laa Man li la Muudu wax laa, li Muudu wax.
Léegi sama temps bi man tey baa Dama ne Assane Mesere, li nga wax, xaaral rek.
Li Muudu wax.
Assane Mesere, yow góor nga, man góor laa.
Waaw kay.
Damay jéggi jëkkër waa ji.
Waaw.
Yow Didi.
Waaw.
Yow Bambi. Doo nekk sa biir kër.
Waaw.
Ak sa yaay.
Waaw.
Sa jabaru frère di saaga ndey say te doog jaay.
Nga koy seetaan.
Loolu laa wax.
Waaw, kon kay nañ wax ne ay ñu dëkk ci kër gi.
Jeex na. Waa léegi yow.
Waaw, léegi nag xam nga lan la, ñii dañoo nettali benn lay la. Man maa ngi xaar.
Xaw ma ndax am na doomu jigéen wala.
Xaaral ma Waa léegi nañ ñu wax kër gi.
wax na ko ci commencement. Nee na la man bu ma fa newoon kenn du saaga sama yaay.
Waaw, dégg nga li ma la wax, moo tax ma ne la dañuy wax kër gi naka la bindoo.
Mais déggoo Mais nee na man sama doom dama ko yërëm, xaw ma ndax dañ ko liggéey, xaw ma.
Gis nga dina yenn war na affaire bi.
Xam nga genre
Léegi Assane, ñun ñi nga xam ne dëkkuñu fa, dëkkuñu ci koñ bi, dañoo war a wax kër gi naka la bindoo.
toog naan peut-être dañ koo liggéey Fekk liggéeyuñ ko, dafa soxor. Da ngeen di ndaw si dafa soxor.
Dañoo war a wax kër gi Waa xaaral, dañoo war a wax kër gi naka la bindoo, kan ak kan a fa yeewoo, ndax maire bi moo ne du moom dong la am ci doom.
Voilà.
Te mën na koo bàyyi.
Kon kër gi dafa Waaw, kër gi dafa am ñu ko bokkal.
Waaye nee na mën na koo bàyyi.
Waaw, defal naa ko rek. Waaw, foofu laa bëgg a ñëw. C'est-à-dire que xam nga man wax bi, c'est-à-dire que damay bañ rek ñu topp ci benn mouvance di dem.
Enquête daal mu ngi ci yoon. Topp may ma ma daaneel, ñu ngi ci yoon pour enquête. Na enquête bi révéler les faits. Wante nag quant à maire bi génn na wax ne beneen maire bu tamit bu dëkk ci koñ ba, dëkkandoo la, xam naa kii génn ñu diaboliser benn xale bu jigéen tam ko bu ko tam tam, non, yoon du doxee noonu. Léegi nag bu ñu ñaan ba ci yoon, après mbir bi dina leer. Léegi nag tàngal ndox gi ngeen bëgg a def tentative d'assassinat, yéen ñaar yow da ngeen
Ma ne ndaw si ku bon la.
Bonheur baa ngi lay jégalu.
Ku réew la.
Boo ñëwee gis baa bi di tàngal ndox.
Dawal.
Mag la.
Kay ku fa gisati ñuy tàngal ndox yëpp nga daw.
Man moom waaw, man dinaa xuloo ne si kër nga may pamti pamti lu ne ma koy yàq ngay tàngal ndox ba ndox bi ñeer du ma daw. May daw, may daw ba ma amee tànk.
Non, lii neex na.
Mère bi day daal di daw ba ami tànk, macha Allah. Mère bi daal ñu ngi koy masawu, victime la, très sincèrement. Métti na li ngay dund, métti na. Yal na la Yàlla may beneen goro bu baax. Man nag borom waaj
Alaaji moon na tey waaru naa si yow nag.
Borom waaj, man wax dëgg fa Yàlla am xale bi dama koy fase, bu dee fase goog fase. Léegi nag comme yëf yi mu ngi ci yoon, nañ xaar fan la wàllante bi mujjee ki ak ay gëtam. Li lañ leen indiloon tey ci seen rubrique ku jóg amati solo, ndax am na, xam nga wax nañ tam ci mère bi rek, mais am na góor ñu sonn tamit ñoo xam ne seen jabar yi sonal nañ leen, lakkal nañ, dafa mel ni tubéy ju seere ci ñoom.
Daa am jabar yoo xam ay lakkantaan la.
Ay ñoo xam ne nii xaw ma sax lan laa leen mën a tuddee, mais doy na waar daal. Oustaz, dina am benn masala nag bu mën a laaj ci benn saw sew buy di ñëw bu Assane defee présentation ba pare, incha Allahu taala, parce que dina laalaale lu mel nii, ndax am na ñi nga xamante ne nii ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak xéwal, Yàlla may leen xolu muñ ci li nga xam ne ñu ngi koy muñ ci seen goro yi, ñi leen di mbugal di leen teg ci ay ànd ak ay gaz, yal na leen ko Yàlla teggil. Waaye di wax tamit nag jigéen bu nekk rek ku ñulug sa jëkkër yekk sa goro, xaw ma lan la nu ko olof waxee, lu waaye rend rek sa loxo lay naaj. Jéeg bu nekk rek li nga def sa jëkkër u sa goro rek dañ koy def sa doom, te bu ñu sàkkoo ngërëmul jëkkër yi itam, ngërëmu goro am na ci solo, ndax goro itam dafa war a gërëm.